Ñaareel mooy adamul ifraat wa tajaawuz al hadd wal gulu fi ahadi. Waaye nag buñ ëppal itam nag ci kenn ci ñoom, ëppal goo xam ne day at egg ci teengal ba jox leen martaba bu ëpp martaba bu doomu aadama wala martaba bu ëpp ba leen Yàlla subhanahu wa taala jox. Loolu moom diine ci boppam du ko nangu. Diine moom lim ñëw mooy nit ki dafa war a diggu doomu. Wa kadalika ja'alnaakum ummatan wasatan. Moo tax bunt bi ñi ci ëppal, am na ñu ëppal ci Ali ibn Abi Talib ba jàpp ne Yàlla la. Loolu ci jamonoom sax la feeñoon ba mere leen ba yóbbe ko, comme ni ñu ko waxee ci yenn riwaayaat, mu jël ñenn ci ñoom sax lakk leen, lakk leen ci sawara ndax wax ju bon dañ doon wax. Kon buñ ëppal ci kenn ci ñoom, moo xam Aboubacar la wala Omar la wala Ousmane la wala Ali la wala ku mën di doon ci saxaaba yi, ak loo baax baax dañuy jàpp ne mbindeef nga, kenn waru laa ñaan, kenn warut a xettali ko ci yow, kenn waru laa defal dara ci cër yi nga xam ne Yàlla rek subhanahu wa taala moo ko yeyoo.
Wala Abu Salama. Wala Abu Salama.
Waaw, Abu Salama. Juróom-ñetteel bi mooy mahabbatu azwaji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wal i'tiraafu bi fadlihinna, mooy bëgg soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak reconnaître, nangu seeni ngëneel, jàpp ne ñoom itam ñooy suñu yaay. Wa azwaajuhu ummahatuhum. Suñu Borom nee na soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy yaay jullit ñi. Am na ku mas a ñëw ci suñu yaay Aïcha radiyallahu anha ne ko: diw de nee na yow bokkoo, nee na yow doo yaayam. Mu ne ko waaw, wax na dëgg, ndax man yaay jullit ñi laa. Waaw, kon ku nekkul jullit doo nangu loolu, doo nangu suñu yaay Aïcha nekk sa yaay. Waaye ñi nga xam ne jullit lañ moom nangu nañ loolu, ndax loolu la leen Yàlla digal te loolu la ñu nangu. Kon ñoom itam ñu xam seen martaba, xam seen maqaama, xam seen màggaay fa Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla mi leen booleeg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu nekk ay soxnaam ci àdduna, nar a nekk ay soxnaam ëllëg alaaxira insha Allah. Juróom-ñeenteel bi mooy maarifatu qadrihim min suhbati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa annahum alladina xamalu hada din wa ballaguhu liman baadahum. Ñu xam itam seen wàccuwaay ci nangoo la ñu woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nin sacrifié seen dund ak seen lépp ginnaaw bi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam génne àdduna ngir tasaare diine. Nga xam ne li ëpp ci saxaaba yi, bi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam génne àdduna, dañoo kenn ku nekk ci ñoom dafa gëm ne moom moo war a tasaare diine ji. Ñii dem jublu penku, dëgmal penku, ñii dëgmal soowu, ñii dëgmal bët gànnaar, ñii dëgmal bët saalum, fenn fu nekk saxaaba yi dem ba Yàlla subhanahu wa taala ubbi ci seeni loxo àdduna. Nga xam ne jamonoy Umar ibn Xattaab bi mu daataan jeex rek, te Umar ibn Xattaab mi ngi faatu daanaka ci 11 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk na lislaam commencé naa egg Chine, frontière Chine. Egg na, dugg na lu bëri bëri ci Asie, dugg na lu bëri bëri tam ci maanaam fi nga xam ne moom lañ tuddee bilaadu Sham. Jamono Usmaan l'islam commencé dugg sax Europe, ndax foofu la njëkk a yónnee ay kii ñu dem côté Istanbul ci Turquie, commencé dugg Afrique, ñu ubbi Égypte, commencé jëm ci nooru Afrique bi. Kon ñoom gàcce ngalaama, seen sacrifice moo tax l'islam tasaaroo ba egsi ci ñun. Te l'islam mooy xéwal gi gën a rëy bu nit am ci kaw suuf, ndax mooy li nga xam ne ci la nit di mucce ci àdduna, ci lay mucce tam ëllëg ci mbugalum sawara, mbugal moo xam ne amul yemukaay. Kon ki nga xam ne moo sabab loolu, wax dëgg Yàlla, waroo am njëgam, waroo am payam. Foo toll da ngaa war di ko sant ak di fàttaliku xéwal boobu nga xam ne moom la defal, nga xam ne moo nekkoon sabab ba, ak di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala bindal ko ci tuyaab. Te sax Borom bi subhanahu wa taala dana leen ci bindal tuyaab. Fukkeel bi mooy bëgg waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ahlul bayt. Ahlul bayt nag, bu ñu ko waxee mooy jege ñaale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ña ci jiitu mooy Alxasan ak Xuseyn ak seeni sët. Waaye ahlul bayt yemul foofu rek. Ahlul bayt mooy mboolem ñi nga xam ne danoo jege woon Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, jege deret ba noppi dugg ci lislaam, teel a dugg ci lislaam, nekk ay saxaaba. Kon doomi Ali yëpp dañuy dugg, doomi Abbas bàyyi tax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam day dugg, Doomi Jaafar day dugg, doomi Alxaaris ibn Abdul Muttalib day dugg. Ñoo ñëpp dañ leen di wooye ahlul bayt. Ñoo ñëpp ci ahlul bayt lañ bokk. Kon ahlul bayt bu ñu ko waxee ñi nga xam ne ñoo sëtoo ci Hasan ak Huseyn, waaye ñi sësoo ci al Abbas, al Fadl ibn Abbas ak Jaafar ibn Abi Talib ak Ali ibn Abi Talib ak banu al Xaaris ibn Abdul Muttalib, ñoo ñëpp dañoo teel a dugg ci lislaam, ñoo ñëpp dañu bokk ci ahlul bayt. Ñooñu dañ leen war a bëgg ndax dara toog gi dara toog yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokkoo gi bokkoo ak moom, ak li ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénkoon waa këram ak ay mbokkam. Maa ngi leen dénk sama waa kër. Suñu borom itam subhanahu wa taala junj ko ci alquran: qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba. Laajuma leen dara lu dul ngeen bëggal ma sama jegeñaale yi. Moo tax saxaaba yi, ku ci nekk saxaaba bu nekk bokkaale ci ahlul bayt, da ngay am ñetti àq: àqu ngëm Yàlla bi, ak àqu saxaaba bi, ak àqu jegeñaale bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku ci bokkul nag ci ahlul bayt, ñaari àq ngay am, muy àqu ngëm Yàlla ak àqu jegeñaale ak àqu saxaaba. Koo xam ne nag da ngaa bokk ci ahlul bayt te bokkoo ci saxaaba yi, am nga ba tey àqu ngëm Yàlla ak àqu jegeñaale bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye koo xam ne da ngaa bokk ci ahlul bayt te nekkoo ab jullit nag, ndax am nga àq? Amoo benn àq. Kon cosaanu mbir mi daal mooy diine, cosaanu mbir mi mooy ngëm Yàlla gi, ndax ngëm Yàlla moom lu mu àndal rek mu jàll, waaye lu mu ñàkk rek amatul njëriñ. Ndax amul kenn ku gën a jege Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Abu Lahab, te taxul mu jëriñ ko dara, ndax bàyyi ko xam la, bàyyi ko ndaw la. Ak mboolem ñi nga xam ne dañoo jege woon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tuub la, noonu la mel. Kon saxaaba yi ridwanullahi alayhim war nañ leen a xam, war nañoo xam seen àq, war nañoo xam itam li nga xam ne moo war suñu diggante ak ñoom ci ay teggin. War nañ fu ñu toll di leen défense, di leen kañ, di topp seen ngir. Bu ñu waxee ngir ne mooy nan daan jaamoo Yàlla yonent bi jàll, ni ñu daan royee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ñu xëre woon ci diine, ñu fexe bay xam loolu, di ko xëy, di ko roy. Te loolu rek ab thème bu yaatu la boo xam ne bu ci nit ki bëggoon wax, dana ci wax lu bëree bëri bëri ci ni roye woon Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak ni leen jaraloon. Lu ñu wax ne li Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ko def rek, ci saa sa def nañ ko. Kon loolu la ab jullit war a def. Waroo teg ci lu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam yoonal ba noppi nga naan waaye wala nii laa koy xoole waat wala nii laa koy xoole waat. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp, Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne danañ roy suñu mag ñu baax ñooñu ci muy saxaabatul kiram ak ña leen toppoon ak ña leen toppoon ci ak rafetal. Yàlla subhanahu wa taala boole ñu ci ñi nga xam ne dañ roy dëgg-dëgg roy, boole ñu ci ñi nga xam ne ñooy ahlu sunnati wal jamaa, ñi topp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, topp téere bi Yàlla bi, topp sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, topp ko tam topp boo xam ne dafa dëppoog nag saxaaba yi ridwaanu alayhim dégge woon, jëfe woon ko. Loolu mooy kàddu yu gàtt yi nga xam ne moom lañ bëggoon a seq ak yéen ci jotaay bi. Ñaan Yàlla, Yàlla mu Yàlla jariñu ci lu ci nekk ci njumte tam, suñu borom subhanahu wa taala jéggal ñu ko. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Jazallahu xayran, docteur Serigne Elimane Ndiaye. Ñu ngi ñaan Borom subhanahu wa taala mu fayal ñu yiw docteur Serigne Elimane Ndiaye ci waxtaan bu am solo bii mu def. Ni mu ko waxee ci njëlbeen, waxtaan la woo xam ne mu ngi aju ci wàllu pas-pas, ndax gëm wekk saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bokk ci gëm bi ñu gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gis ngeen yax yu bari yi mu indi yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko ci saxaaba yi. Waxu ko rek muy jàng ko xam seen ngëneel noonu rek dem, waaye wax na ko ngir junj ci wax yooyu ci ne njàngaleem ci ñooñu lañ ko war a jëlee, njàngaleem ci ñooñu la jógee. Te loolu Borom bi subhaanahu wa taala moo ci jiitu, comme ni ñu ko waxee ci Alquran.
Boobaa nag dafay war ci ñun en tant que jullit, ñooñu ñu xam seeni histoire, xam fi ñu jaar, xam sacrifice yi ñu def ba diine ji àgg fii. Bu ko defee dinañ leen xam, xam niñ leen di royee, xam niñ leen di wegee, xam nan la ñuy jëlee diine ci ñoom. Bu boobaa it kenn du ñëw di la indil ay doute, ay sikki sàkka ci pas-pas bi nga war a am ci saxaabatul kiram. Te xam nga ne loolu lu bari la. Tàmbali na ci seeni jamono, mbir yooyu tàmbali na ci seeni jamono, waaye dafa law di continuer ba gën a tar sax, bu ma juumut, ci jamono yi ñu nekk. Histoire contemporaine boo koy jàng, nga xam ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tuddee al mustashriqun, muy orientaliste yi, bokk na ci arme yu gën a redoutable ñuy jël mooy jaar ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko suufeel, waaye fi ñu koy jaaree mooy ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te loolu am ñoo xam ne ñu ngi ci biir lislaam di askaneloo lislaam, ñooñu ubbil leen bunt yi, yombalal leen loolu. Tudd na leen muy ar-rafid wala ñuy tuddee ashia. Keroog rek maa ngi liir benn waay ci wan la ni ñuy sikki sàkkaloo nit ñi ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala ci saxaaba yi yore yi solo xadiis yi. Mu andi xadiis bi nga xamante ne bi wax koo xam ne mu ngi julli te amul saatir, deful saatir ci kanamam, bu ko xaj bu ñu rombee julli ba yàqu na, jigéen bu majeur bu ko rombee naka noonu. Mu ne xadis boobu nan la mën a wéree? Te pourtant xadis bu wér la. Nan la ñuy mën a comparer xaj ak jigéen? Gis nga fi muy jaar, gis nga yoon yi ñuy jaar. Te foofu mu ngi bëggoon jam ki nga xamante ne moom moo nettali xadis bi, te kooku ab chia Sénégal fii la dëkk. Kon lu mel noonu lu jar a bàyyi xel la. Nañu góorgóorlu bu baax a baax. Suñu diine yemul rek ci nit ñi ko doon waxee, niñ ko doon jàngalee, rawatina ci jigéen ñi. Yenn góor yi daanañ ci dugg naan boo amee ay saari Alxuraan yooyu jullee rek jeex na. Déedéet, am na lu ñuy tuddee ay fondamentaux yoo xam ne jullit bi waru ko réere, jullit bi waru ko réere. Suñu pas-pas ci saxaaba yi waruñu ko réere, teggin yi ñu war a am ci saxaaba yi waruñu ko réere, ndax source la bu rëy ci source yi nga xamante ne ca ñuy dellu ngir xam suñu diine, ndax ñoom ñoo ñu xamal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ñu ngi dellu di sant docteur bu baax a baax. Dëgg Yàlla, waxtaan yi am na solo. Ñu ñaan Borom subhanahu wa taala mu defal ñu ci tawfiq ba ñu xam njëriñ yi nga xamante ne moom moo ci nekk, ñu jëfe. Kon ñu ñëw lenn rek ci question yi nga xamante ne ñoom ñoo fi rot, di fàttali it ñi nga xamante ne dañoo yéex a ñëw ne docteur waxtaanam mu ngi waroon ñëw ci dimanche bale di ñëw, waaye dafa remplacer tey Cheikh na docteur Mouhammad Ahmad, ndax dafa am ngànt boo xam ne moom moo ko gaar ba mënul woon def waxtaan bi tey. Question bu njëkk man maa koy posé. Dafa am ñoo xam ne ci sikki.